Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Diop may faju L'Observateur xëy na ko fajaro ubbil journal bi. Enseignant bi ci wàllu philosophie mi ngi nittali ci yéenekaay bi na mu nekke woon ca kaso bu Rëbës ba na mu fa génne keroog àjjuma akub liberté provisoire. Nee na toog na 8 fan yoo xam ne aw ñam duggul ci gémmiñam, da doon grève de faim. Li ko dugaloon ci grève de faim bi moo di condition yu bon ya mu nekkee woon ca kaso ba la doon jéebaane, te amul woon meneen pexe mu dul def ab grève de faim. Docteur Babacar Diop wax waa L'Observateur ne it keroog àjjuma ba ñu koy génnee ca kaso ba, am na ñeenti garde pénitentiaire yu ko fa duma duma yu mitti. Li indi coow li mu ne moo di kenn ca garde pénitentiaire moo ko daggal saagaw ndey, mu delloo ko ko, waa ji dóor ko mu fay, ñuy kurpañante ñoom ñaar. Ci la yeneen ñetti garde pénitentiaire ñëwee, ñu doon ñeent di ko sot soto. Nee na nag du ko bàyyi mu sedd, xàmmee na ñeenti garde pénitentiaire yi ko doon agressé, doon ko fitnaal, te dana leen yóbbu ci yoon. Yoon di justice. Libération nee nañu wax na ci mbiri ndem si Yàlla Papis Gelongal mi faatoon ci l'accident ci autoroute à péage bi. Justice bi nee na faatu Papis Baba Diallo Gelongal lépp mi ngi gàlle ci ndoddal Eiffage. Eiffage mooy responsable bi, moo waral mu sàkku ci moom mu jox 30 million njabootu Papis Gelongal. Ñaari frèram yi di Youssouf Kandé ak Moussa Mballo, mu jox leen kenn ku ci nekk 14 millions francs CFA. Xaalisu CFA ci mim réew, bu doon nit la ñu ne mi ngi sukkuraat, ci dee la jëm. Ñu dem ci La Tribune mi xëy bind ci xëtam mu njëkk ne CFA c'est fini. La Sénégal ne ko beneen monnaie bu ñu naan éco moo ko fi war a wuutu, éco mi war a wuutu CFA ci réew mi. Journal Le Quotidien xëy na di ñu wax li mu làmbool ba di ñu xamal ne donte suñu monnaie bopp lay doon, terewul réewum France moo koy garanti ba léegi. Docteur Abdourahmane Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk Walfadjri ne CFA gi ñu fi bëgg a jëlee indi fi éco, dogal la boo xam ne mënees na koo jàppee lu baax ci demal sa bopp gi ñu bëgg. L'Observateur mel ne ku naan ko du tax la woon woon ni ne éco gi war a ñëw 2020 bu yegg seet du tee colonisation gi moom mi ngi fi ba léegi. Gox bi di Grand Yoff, Sud Quotidien ma ngi ñu fay xamal luy raam loo xam ne bu ñu ko seetaanee ba mu yegg ca ñag ba du baax. Yëral xët mu njëkk journal bi. Samp nañu ca Grand Yoff benn gare clandestin boo xam ne oto yi daw diggante Ndakaaru ak Mbuur wala diggante Ndakaaru ak Kees ñoo fa yabe. Te li leen may doole ji, journal bi gis ne guerre mu di corruption bokk na ci, ne léeg-léeg dañuy gis ay agent yoo xam ne tuut sañu leen di bokkal, day tax ñu ciy gëmm seen bët, seeni gët. Ci xët mu njëkk Source A, journal bi mi ngi ñuy xamal ne feetuk Noël gii ñu jëm ni mu tàmbalee neexul ci réew mi. Juróom-benn nit faatu nañu ci réew mi ci accident. Nga dem ca Ñaaxeen nga ca Kaolack, am na fa benn femme boo xam ne ex jëkkëram moo ko jam paaka mu faatu. L'Observateur mel ne ko naan ko ci limub ñooñee faatu, dolli ci ndaw sii di jaaga kase ca Amady Unaade la dëkk, waa gendarmerie ñoo ko faat. Benn jaaykatu dorog lañ doon dàqanteel ba far fiir ndaw si mu faatu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.